Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Niñ ko defee woon daaw si penc bu barkel bi, penc bu tedd bi, di pencum Serigne Modou Mbenda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ki nga xëy ne moo ko fi toogal di Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér si weer wu tedd wi di weeru koor wi, niñ ko baaxoo defee ngir rek siwal ndigaluk maam Cheikh Ibrahima Fall googu, lépp rek jëm si toggi ndogu yóbbu kër Serigne Touba Khadim Rasoul. Si kaw loolu, niñ ko defee woon daaw, niñ leen ko waxee, ñu ngi toog ak Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi xalifa bi, di ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér, waaye Serigne Dame Fall mi nga xamante ni kenn la si kër gi, waaye kenn la si njaboot gi, nga xëy ni kon Serigne bi moom la baaxoo jox kàddoom ngir mu yëkkati waxtaan ak mbokki jullit ak mbokki taalibe yi si liggéey bu tedd bi, liggéey bu sell bi, ana nan lay tëddee. Kon ñu jox ko moom Serigne Dame mu yaatalal ñu ko. Serigne Dame, salaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Niñ ko defee woon daaw ngir fësal liggéey bi nga xëy ni liggéeyu ndigal la jóge si seen maam waajur wu tedd bi, maam Cheikh Ibrahima Fall, tabbi si kër gi kon ni mu tabbee si kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp rek. Liggéey bi def nañ ko daaw, ngeen leeral ko mu am solo. Ren it dafa mel ni liggéey bi noonu lay woyee. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Aliou. Gannaaw ba ñu nuyoo sëriñ bi bu baax te siyaare ko bu baax a baax, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu bokki taalibe yëpp. Noonu nga ko waxeet, ñu ngi fii toog si keppaaruk sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Modou Fall Mbenda, ngir liggéey bi nga xam ne noonu nga ko waxee, ñu ko defe woon daaw, ñu fas yéene ko yokk ren jii, ndax ndigal la loo xamante ni ba mu egsee si loxoom, ni ma ko waxee rek, tëbul tëb yegg si loxoom, am na fu mu jaar. Ndax gannaaw ba mu doonee ndigal lu bàyyi ko si Serigne Touba ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall, dafa bàyyi ko waat ci Cheikh Ibrahima ñëw si Serigne Modou Fall Mbenda, bàyyi ko waat ci Serigne Modou Fall Mbenda ñëw si Serigne Cheikh Fall mi doon taawam. Gannaaw Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda, Serigne Talla Fall mi toppoon si moom taxawee ko taxawaay bu rafet bu mat sëkk ba mu egsi si jëmmam ji toog muy Serigne Amdi Fall, mu jëlee liggéey bi fa ko Serigne Talla bàyyi woon, yóbbu ko fu kawe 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 ba Taalib yëpp mën see teg seen bët. Liggéey bi nag mooy ndigal li rek, ndigalul togg ay ndogu ci ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall, jëme ko ci ëttub Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Na nga xam ne noonu la Cheikh Fall jote woon ndigal la ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ci déggam gu mat ga nga xam ne déggoon na ko waxi Serigne Touba. Ndax keroog ba ko Serigne Touba ne dama am gan goo xam ne dama ko fonk lool te bëgg ñu teerul ma ko te teralal ma ko, ba mu génnee dafa wax ni Cheikh Serigne Touba de ay ndogu la ñuy toggaloo. Keroog la ay ndogu sosu, mu tàmbali di liggéey liggéey boobu di ko yóbbu ko Serigne Touba. Mu doon liggéey boo xam ne Cheikh Ibra desee masa sàmmonteeg kàddu ya nga xam ne waxoon na ko si Serigne Touba ba mu koy jébbal boppam, ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, te xam ne ku joxe sa bopp desewoo dara. Cheikh Fall mës a sàkk dara loo xamante ne si lu muy moomal boppam la. Doonoon na koo xamante ni ba mu joxee Serigne Touba boppam la noppee yëg si jëmmam ji sax aw mettit wala aw tàngoor wala aw sedd, bay yëg lu muy ñaq wu muy sotti di ko yut Serigne Touba. Noonu yi nga xam ne noonu la meloon, te loolu di yoonu taalibe ba kenn ku ne tey jii di sa nampatalu. Foofii mu tegoon Serigne Touba, foofii mu tegoon liggéeyal Serigne Touba, noonu nii la jàppe woon liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyum ndogu yi. Ndax bu weeru masaa teru, taalibe yëpp dañ ko daa fekk si njaareem ànd ak moom, kenn ku ne loo am da nga ko indi, mu boole ko lu ñu fekk si kër gi rek, loola ñu boole ko liggéey ko liggéey bu sell, def ko si ay ndab, nit ñi àndandoo tudd yàlla yóbbu ko kër Sëñ Touba. Te bu ñu masaa yóbbu ndab yooyu, ndab yi sëfoon, ndab yi defoon ñam bi sax daawul dellu si. Noonu lañ ko fa daa bàyyee, suñu dellusee su ëllëgee dañ daa sabablu yeneen ndab yoo xam ne moom la ñuy def ñam yi nga xam ne moom la ñuy togg sa bis boobee. Kon Cheikh Ibra Fall sàmmonte ga mu sàmmonte woon ak ndigalu Sëñ Touba ak la mu waxante woon ak Serigne Touba, da ko feeñaloon bu baax a baax si liggéey ndogu yi. Liggéey boobu nag di dox ba egsi si Cheikh Modou Moustapha Fall, gannaaw bi nga xam ne Cheikh Ibra Fall làqu na suñu bët, Serigne Modou Moustapha Fall ànd ak Cheikh, ànd ak njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp, rawatina Serigne Modou Fall Mbend mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi. Ñuy def liggéey ba sëñ Modou Fall Mbend topp si ginnaaw Cheikh Moustapha Fall ni mu toppee woon maam Cheikh Ibra Fall wa juróom ba.
Ñu ànd di liggéey liggéey boobu ba Yàlla dogal am ab diir boo xam ne liggéey bi tàbbi na si loxoom ba jàll si loxoy Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moo doon ab taawam te njëkk koo wuutu 1955. Mu ànd ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor ñuy liggéey liggéey boobu ba Yàlla dogal 1978 Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma làqu, liggéey bi egsi si loxol Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda, mu di ko liggéey di ko yot Serigne Mbacke Soxna Lo si Daaru Xuddoos. Liggéey ko 1978 ba 86, septembre 86 bi mu làqoo suñuy bët, Serigne Talla jëlee ko foofa ba 1994, moom it ànd ak taalibe yeeg rakkam yëpp di ko liggéey ba bi Yàlla defee mu wujj suñu borom, moom it Serigne Amdi Fall mii nga xam ne moo toog ànd ak doomam yeeg rakkam yeeg taalibe yëpp tàmbalee liggéey bi foofu ko Serigne Talla Fall bàyyi woon, def si ba def si loo xam ne ñun ñëpp kawe na suñu njort, yokk ko yokk goo xam ne yokk gu wér a wér a wér la, goo xam ne kenn ku ne teg nga si sa bët, ndax lépp luñ daa taxawee si liggéey bii, népp nuñ si daa taxawee, Serigne Amdi Fall yokk na ko ba kenn ku ne teg si sa bët, muy wàllu liggéey bi si wàllu ñam yi, muy wàllu saytu gi nga xam ne dañ koy saytu, muy wàllu mbooloo mi dajaloo gi nga xam ne dañuy dajaloo fii sàmmonteeg ak taalibe ak ndigali sëriñ bi, lépp Sëriñ Amdi wane na si loo xamante ni kenn ku si ne teg nga sa bët si ne sëñ bi yokk na bu baax a baax a baax liggéey bi. Ndigal loolee nag moo am fii rek ni mu amee si yeneen ëtti Cheikh Ibra Fall yëpp, dañu fiy daje bu weer wi teroo, kenn ku ne bàyyi sa kër, ub sa kër, bàyyi sa yitte, yitte ji jenn la muy ndigalu sëriñ bi. Kenn ku ne ñëw ak sa yéene ak sa pas-pas ak sa doole ak sa man-man, ñu dajaloo fi kanamu sëriñ bi, àndandoo nii ñu ko defee. Bu ñu yendoo si liggéey bi ba takkusaan, ñu daal di defar ndab yi ba mu jekk, ñu yenn ko, yëkkati baatub laa ilaha illallah, dem ba sa kër sëriñ ba toog fa ba séddale ko ba am ndigalul wàññi ko, ñu dellu si si kanamu sëñ bi ñaanal ñu delluwaat di xaaraat ëllëg ngir leneen ndigal ñëw. Loolu nag sëriñ bi wax na ni moom sant na bu baax a baax doomam yi, sant na rakkam yi, sant na taalibe yi, ndax kenn ku ne ñëw nga ak sa yéene, kenn ku ne ñëw nga ak sa pas-pas, kenn ku ne ñëw nga ak sa jëf, te loolu rek la sëriñ bi woote. Sëriñ bi ba mu diglee taalibe yi wuy si nañ, ndax dañ ne bañum sëriñ mooy bañ a digle, waaye bañu taalibe mooy bañ a dégg ndigal. Sëriñ bi digle ne taalibe yi ñu ngi topp si ndigal li. Kon dañuy ñaan ci doole Cheikh Rawe Fall ak Sëriñ Modou Fall Mbend, sa borom yàggal ko fi te wéral ko. Di sàkkuwut si jëmmam ju tedd ji ak baaxam gi, sa borom yàggal ñu fi te dëgëral ñu ñun ñuy taalibe yi, ba ndigal li nga xam ne waxtu wu ne mi ngi bàyyi ko si moom di tàbbi si yegsi si ñun, waxtu wu yegsee rek ñu jëf sa ba jëf sa lu kawee njortu li nga xam ne am nañ ko si, te mu dooleel ñu te kattanal ñu ba liggéey bi nu mu ko bëggee rek ñu taxawee ko taxawaay boobee. Loolu yi nga xam ne noonu lañ taxawee si kër gi, amuñu lenn lu ñuy sàkku lu dul ngërëmul sëriñ bi rek, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ni góor ñi nekk si liggéey bii féete si turu Yàlla ak di saytu li góor war a saytu, soxna yeet ñi ngi féete si waañ wi ak la ñu war a liggéey, ñoom it di saytu la nga xam ne war nañ koo saytu, te mu ànd ak nag lépp loo xamante ni si aajowoo na ko, muy sellal gi ak rafetal gi ak jekkal gi ak yar bi ak teggin yi, lépp ñu sàmmonte nañoo ak moom ba ni ko sëriñ bi bëggee. Jàpp nañ ni ñi ngi si yoon wi, di ñaan sëriñ bi gën ñoo dëgëral ba bu si dara damm si ndigal loolu yi. Sëriñ bi nag nee na mi ngi sant bokk taalibe yëpp te di leen gërëm, te it di sàkku ni ñu ko tàmbalee si bismillahi rahmaani rahim, ñu àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin, te daje see ngërëmul sëriñ bi. Sëriñ bi wax na ni ñu jottalil ko ay cant mu jëm si yéen bokki taalib yi nga xam ne yéen a saytu si liggéey bi ak kilifa yi nga xam ne ñoo leen yebal. Xam ne liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne yebal na leen ci, Cheikh Ibra daana wax sa carrière ba di wax ne liggéey ngi boo sa gasum raay ba la ko waxoon ne liggéey ngi boo xam ne képp ku si yebal sa doom bu ñibbisee ilif la, képp ku fi yebal sa soxna bu ñibbisee ilif la. Kon liggéey ngi boo xam ne képp koo xamante ni kii Maanaam am nga si taxawaay ba nga sa war a am ngërëm li nga xam ne Cheikh Ibra faggul na ko képp ku ko jëfal, ngërëm loolu da nga ko am. Te sëriñ bi nee na mi ngi ñaan loolee bu ko dara gàllankoor si barke maam Cheikh Raye Fall. Liggéey bi ngeen di liggéeyal Cheikh Ibra Fall si jumtuwaay bii ngeen nekk, yàlla na sama borom defal leen si ngërëm, te xam ne Cheikh Ibra tànk kanam rek la am, amul tànk ginnaaw. Kon sëñ mi ngi leen sant di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.